Yàlla moo xool lu ko neex mu def ko ci moom. Ba pare nag da koy bés bu koy dindi ci moom. Barke Alxuraan, du ñi ma gis fii ñëpp ci seen politique bi, amul kenn ku ciy doon Ousmane Sonko. Kii doon Ousmane Sonko buy pële, da ngeen naan déedéet, parce que ngeen ko yaakaar. Ku leen waxoon ne di ngeen toog ba en 2014, 2015, 2016 ngeen am benn leader boo xam ne danañ ko tënkaleeg Thomas Sankara, wala ñu tënkaleeg benn Patrice Lumumba, wala ñu tënkaleeg benn Malcolm X, wala ñu tënkale ko benn Kwame Nkrumah, du ngeen ko gëm. Ñun yaakaaruñu woon ne ñun danañ dund ba tombe ku mel ne Ousmane Sonko suñu jamono. Ñun yaakaaruñ ko woon, mais Yàlla defal nañu ko, parce que Yàlla daf ñoo bëgg, parce que ñun xam nañu ñu jeunesse bi li nga xam ne moo la def. Xool leen depuis 2000 ba jàpp 2025, seen na ndaw ñi ni ñu meloon. Ndaw ñee dàqoon a dem soirée, ndaw ñee dàqoon a def leen ak leen ak leneen. De quoi l'on puisse dire, xool leen bi Serigne Modou Kara tëllee. Déglu leen rek, damay di jox ay phénomènes yu ndaw rek pour ngeen comprendre. Ba Serigne Modou Kara pëlee tak, Serigne Béthio ñëw tëll tak, Serigne Moustapha Sy ñëw tëll tak. Xool leen ndaw ñi, ñi dem dooni ay taalibe Serigne Modou Kara, dëddu lépp luy soirée, lépp luy xawaare, lépp luy yëfi dof. Ñii dëddu lépp luy xawaare, lépp luy dem ànd ak Cheikh Béthio. Ñëpp tey samtu ni dëddu li nga xam ne moom moo nekk lan, moom moo nekk ay affaire de fête, ay affaire leneen, dem ànd ak Serigne Moustapha Sy. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekkoon Kaolack, Baye Mbaye MC, ñu bari dëddu li nga xam ne mooy àddina, bàyyi rab, bàyyi lépp, dem tëkku ci sababul fayda, dem ci ki nga xam ne moom moo nekk Baye Mbaye MC. Lu ma leen di wax lu leer laa leen di wax, lu ma xam. Tey ngeen gis tey benn borom daaru jóg, jeunesse bi topp ko, bàyyi lépp luy caaxaan. Ba pare ñu jékki-jékki indil ñu benn Ousmane Sonko boo xam ne en politique mooy dajale taalibe ñooñu ñëpp nag. Tere wala dañuy gëm ñooñu ba tey, ñu ngi leen di gëm bu baax a baax a baax a baax. Mais en politique laa wax, Ousmane Sonko ñëw, ñu indi Ousmane Sonko bi nga xam tey sam ci en politique moom mooy dajale ñooñu ñëpp, jox leen benn gëm-gëm ne leen dañoo war a defar réew mi. Te monte Serigne Moustapha Sy loolu la doon woo ci ay taalibeem, ay Serigne Modou Kara loolu lañ doon woo ci ay taalibeem, Serigne Béthio bokk na ci ñi nga xam ne tey sam ay taalibeem bokk na ñi nga xam ñoo gën a yor ci Sénégal, parce que ku ciy jàng mu dimbal la bu sa jàng jeexee nga dem Europe, dem ci continuer sa jàng foofu noonu, may la jabar, jox la kër, ba pare jox la xaalis boo xam tey sam di nga ko tukkee wala di nga ko liggéeyee. Ousmane Sonko deful noonu de. Ousmane Sonko dafa ñëw leen gëmloo leen seen bopp, ne leen bàyyi leen caaxaan te ngeen ñëw ñu àndandoo. Tey instant ni lu waay am nga xam ne carrément lii maa ko liggéey. Chaque jour bu ngeen demee ci borom daaru mu toog di waxtaan ak yéen, lan la leen di wax? Nit day respecté ay waajuram, nit day gëm boppam. Topp fii kër sëriñ ci di lagar lagar yi amul njëriñ, dem leen ngir liggéey. Wax leen ma le contraire. Ousmane Sonko lan la leen di wax lu dul loolu? Lan la leen wax lu dul loolu? Après ngeen bëgg a ñëw toog fii nekk ay baay yu tas yoo xam ne yéen seen jamono doxee wala leen woon loolu, yéen a ngi ci leneen. Ngeen bàyyi ba nit ñoo ñëw nag pour defar Sénégal, ngeen ne leen noonu du ngeen ko fi defaree quoi. Yow moom yaay koo xam ne tey sam duñu la may jàmm, yéen a koy may jàmm par la force. Jàmm ji ngeen am, moom dina am jàmm ju raw boobu. Jàmm ji mu am ñoo. Mais ay imbéciles yoo xam ne yéen du ngeen développé dara dara. Yéen ku dem ci seen i panel sax, lan la fay fekk? Saaga Ousmane Sonko, xas Ousmane Sonko. Déggoo leen ñu wax ci économie, déggoo leen ñu wax ci santé, déggoo leen ñu wax ci culture, déggoo leen ñu wax ci agriculture, déggoo leen ci aviculture, déggoo leen ñu wax ci énergie, déggoo leen ñu wax ci dara dara dara, rien, nada. Caisse noire bi moom dafa am fonds politique 1 milliard 700 millions, fan la ko dugal? Ousmane Sonko am na ay privilèges nangam, Ousmane Sonko yóbbu na doomam États-Unis, jënd na ko fa appartement, Ousmane Sonko dem na nii ba nit ñi di génn di xeex, ay doom da leen a génne woon réew mi. Ousmane Sonko da ngeen a mujjoo ñàkk fayda. Ousmane Sonko day jaay doole nit ñi, warut nekk président Assemblée nationale parce que fi mu jaaree loi bi nii daf koo tënk baaxul ñee ñee. Toog 3 heures de temps, Bouba Ndour toog 3 heures de temps, Charles toog 3 heures de temps, wala tey Malal Talla toog 3 heures de temps, ñu leen di laaj ñu wax ci xam-xam, ñu concentré wu ci benn homme politique, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Au lieu que tey ñu ne vendredi bii on parle de l'agriculture, ndax semence yi mi ngi dem ak nan la ñu war def pour am autosuffisance. Tey ñun waa Jàkkaarloo dañuy waxtaan ci li nga xam ne mooy autosuffisance alimentaire. Ñu indi ay experts, ñu toog waxtaan, ay am ay béykat yoo xam ne dina ñëw toog, ñu jël fi ñaari benn béykat wala ñaari béykat, benn béykat bu dëkk Saloum ak benn béykat bu dëkk Waalo wala benn béykat bu dëkk Bawal wala benn béykat bu koo xam ne dafay béy D'ici 2 ans ñoom autosuffisance alimentaire. Du ngeen gis benn télé bu ko fi teg fii ci Sénégal, kenn. Ba ci télé yi nga xam ne sax ñun patriotes yi dañ leen tàccu, ba ci télé yi nga xam ne ñun patriotes yi dañ leen di tàccu, ñoom sax duñu def loolu. Ousmane Sonko, c'est un génie politique. Oui, Ousmane Sonko a fait ceci. Non, Ousmane Sonko a fait cela. Ousmane Sonko nangam. Ñoom ñooñu sax dañoo tombé ci piège ñi nga xam ne ñoo fiy nekk di jéem a manipuler. Mais sénégalais yi am na leneen lu leen gën a intéressé du dul loolu. Tey ñu toog ñuy wax ci santé, benn directeur hôpital, benn koo xam ne sage-femme la, kenn koo xam ne généraliste la, kenn koo xam ne chimio lay def, keneen koo xam ne ci affaire de cancer lay yëngu. Ñu woo leen ci benn plateau ne leen lan moo nekk problème hôpital yi. Ñu ne hôpitaux yi lii lañ am, problème bi la ñu am, ministre de la santé deful lii, deful lee. Beneen jour ñu indi beneen débat sur le sport, sport jeunesse bi nga xam te instant bi ni amuñu moyen, mën nañu athlète te mën nañu doon nangam. Lan moo mën a tax, lan moo tax defuñu ay académie, ay nangam? Du ngeen ko mës a dégg ci suñuy télé yi, du mës a am ci suñu télé yi. Chaque jour, guddeeg bëccëg, génie politique Ousmane Sonko. Chaque jour affaire politique, Ousmane Sonko a violé les lois. Chaque jour Ousmane Sonko dafay jaay doole. Non, Ousmane Sonko dafa war a wax ci liggéeyu réew mi nangam. Ousmane Sonko lu tax ma war a wax ci? Ma gis tey benn waaju mën a fen, nee na dafa jàkkaarloog Ousmane Sonko, nee na yooyu yaay di wax ci Ousmane Sonko dafay saboter économiquement. Ma ne ko yaay, yow yaay seytaane. Ma ne ko yow yaa seytaane, parce que seytaane mënut a weesu tey instant bi nii économiquement nga war a wax ak ki nga xam ne moom la Sénégalais, moom la adduna bi war a wóolu, muy ki la jiite ak sa ministre des finances. Ñoom ñu ànd dem ci adduna bi, dem uti ji xaalis. Defuñ ko ñoom. Nga naan Ousmane Sonko bi nga xam ne Assemblée nationale la neem yor ay di def ay proposition de loi, di créer, di defar ay affaire, nga ne kooku noonu moom moo saboté. Bu ngeen mënul, woo leen Ousmane Sonko, mën na. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, boo mënul, bàyyil, démissionnel, nga wax ne man kat li ma yenn dafa diis, attanuma ko, nga jox ko ñu ko mën a yor, ñu yor ko. Mënoo, sa premier ministre mënul, wool Ousmane Sonko, nga ne ah, nañ leen woote benn dialogue, ngeen woote dialogue boo xam ne waa Pastef dañuy ñëw toog, nga wax ne man kat lii ak lii jaaxal na ma te mënuma ci dara. Kàngami toog wax la li nga xam ne moom mooy mën a nekk, ngeen déglu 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 mën a nekk, ngeen déglu. Da ngeen a rëy. Ousmane nee na bés boo bëggee toog ngeen liggéey, nga woo ko sax, bés boo amee ci moom soxla, woo ko, ngeen toog ngeen waxtaan. Loolu mooy dëgg. Dëkk bi moomu leen ko, dëkk bi da ngeen koo bokk ak ay nit. Opposition bi da ngeen a bokk ak ñoom. Yéen ñi nekk ci pouvoir bi, da ngeen a bokk ak opposition réew mi. Yéen dong war leen a defar. Li leen di may ora mooy bu ngeen mënatul, ngeen woo opposition bi, woo ñi ngeen war a woo, ngeen toog ngeen waxtaan. Ngeen woote, ngeen waxtaan, opposition bi ñëpp ñëw, ñi mën ngeen déglu, ngeen bind, ñi soi-disant les experts de deux balles, ngeen toog ngeen bind, ngeen xool opposition bi li ñuy proposé, ngeen su woo chef d'opposition bi yëpp, ñoom ñëpp ñu ñëw toog. Bassirou Diomaye Diakhar Faye en tant que président mu toog ci biir salle bi, jàkkaarloog ñoom, ne damaa am problème ci nangam, Sénégal dañoo war a dem fii. Tey gis naa ne que carrément am nañ problème yii, li ñu bëgg mooy ñu waxtaan, xool naka la ñuy def intérêt Sénégal ñor ñu. Bu ngeen ko defoon kon Sénégal dina avancer. Mais déedéet, Ousmane Sonko bi muy ñëw lan la def? Yéen da ngeen a bañ ba da ngeen di glorifier Ousmane Sonko, parce que da ngeen ne moom moo proposé woon ay nit, moom moo woote woon ay DG, def ay listam jox Bassirou Diomaye Diakhar pour mu teg. Mais ministre yi mu tegoon noonu ak DG yi mu tegoon, PCA yi mu tegoon, ak ko ñoo mën a liggéey. Te ku ci nekk da ngaa bàyyi ay privilège ñëw Sénégal pour liggéey Sénégal. Bañ fa toogee, gis ngeen résultat yi ñu doon indi. Ana résultat tey? Bi gouvernement bi toogee ba tey, ban résultat lañ leen tegal ci kaw taal bi? Dañ leen a waxagum ne leen conseil des ministres tey jot na, jël nañ ñi nga xam mooy décision bi, lii ak lii ak lii, fii lañ jëm, fee lañ jëm. Da ngeen ko déggul ci conseil des ministres. Tey la conseil des ministres, tey la mercredi. Dem leen ngeen xool ci page primature, wala ngeen xool ci page présidence, wala ngeen xool page beneen, ngeen xool yan mécanisme lañ teg pour lii wala pour lee, pour lee. Dem leen, bu ngeen ko xamee ngeen indi ko fii ñu xool ko, wala ngeen tal ko seen live bi ngeen wax ko. Ñun chaque mercredi dañ doon am matière bu ñu ñëw développer, ñun les patriotes. Chaque mercredi ma toog fii, Pape Ndongo chaque mercredi mu toog ci live am. Moom du am chance am ko parce que suba si lay live. Man damay am chance am ko parce que ci ngoon gi lay live. Nga gis page primature, Ousmane Sonko toog, ñu dagg-daggee ay vidéo, waa ji toog teg lu xeere loo xam ne sénégalais dañ ciy am wàll, mu ñëw teg ko ci kaw taal bi, ñëpp xam ne carrément mécanisme yi lañ teg pour lii, renégocier nañ contrat yi pour lii, Un an yi passé, mu ñëw taxaw tey assemblée nii, question d'actualité, mu dem Assemblée nationale, dem wax, ñu pose ko ay question, mu répondre. Ana mu tey? Namoon nañ question d'actualité de ak ñu ko namm. Ma ñëw ci ki nga xam ne mooy Abdourahmane Diouf bi nga xam ne moom lañ bëri dénk pétrole énergie. Abdourahmane Diouf, je suis entièrement d'accord ak yow. Abdourahmane Diouf nee na moom war nañ koo woo moom kese, dañoo war a woo yeneen gars yi, parce que ñun xam nañ yeneen gars yi def nañ. Nee nañ commencé 2015 ba ci Mary Teuw Niane mi nga xam ne moo nekk ci palais ba. Ñoom ñi nga xam ne dañoo nekk seen biir sax dañuy classante te duñ ko yëg. Xam nga am na benn ministre bu fi génnoon wax ci affaire de économie, beneen ministre bi génn na ko yow waroo koo wax. Yéen a ngi fàttaliku loolu? Ndax yéen a ngi fàttaliku benn ministre bu génnoon, Serigne Gueye Diop génn am lu mu wax, Cheikh Diba génn tontu ko? Yéen a koy fàttaliku? Ndax yéen a koy fàttaliku wala fàttaliku leen ko? Question laay posé. Nee na ma waaw wala déet. Ba Serigne Gueye Diop waxee, ki nga xam ne moom moo nekk Cheikh Diba ak xaw ma kan génn na ko noonu, loolu du sa domaine de compétence, waroo cee wax. Yéen a ngi fàttaliku loolu? C'est récent. Ñu jógee di foofu tey instant bi toll nii tey ki nga xam ne mooy Abdourahmane Diouf, enquête parlementaire lañ ko woo ci affaire de un étudiant en ordinateur. Mu ne nañu woo commencé ko ci Mary Teuw Niane bi nga xam ne moo nekk ci biir palais ba, na ñëw moom tamit leeral. Moom nee na moom da koo yàqamti. Kon ñooñu def nañ, man def naa. Loolu lay firndeel di day firndeel ne ñii def nañ, man def naa. Léegi loolu noonu nga wax noonu yow Abdourahmane Diouf, man je suis entièrement d'accord ak Abdourahmane Diouf. Je suis entièrement d'accord ak Abdourahmane Diouf. Ba ci Ousmane Sonko, nañ ko audité ci 2 ans yi ñu yore primature. Mais nag buñ ko audité, nañ audité ñëpp, ñu teg ko dans les règles de l'art. Ku ci deful loo war a def, rapport épinglé la, ñu yóbbu la fañ la war a yóbbu. Bu ngeen bëggee nañ ko challenge, amul benn problème. Ñun bañuñ Ousmane Sonko dem wuy ji. Dem leen primature, ngeen wax Ousmane Sonko lam fa def ak xaalis ba mu fa jël ak fu mu ko dugal. Lépp lu mu fa def lu jaaduwul, teg leen ko ci yoon. Mais yéen tamit, bu ñu leen yóbbee ci enquête parlementaire yi, lépp lu ngeen def ñu teg leen ci yoon. Ñun d'accord nañ, ñun wóolu nañ suñu mbër, ñun wóolu nañu Ousmane Sonko. Audit leen ko 2 ans yi fi def, dañ leen xool li mu def, ngeen génne ko nag, am fitu jàkkaarloog Sénégalais, wax lu Ousmane Sonko def ci 2 ans yi yor primature. Yéen tamit ministère yi leen jox ñu audité leen, nañ wax lépp lu ngeen fa def, nañ ko génne, ñu teg ko ci kaw taal bi. Ñun d'accord nañ, ñun Abdourahmane Diouf li mu wax d'accord naa. Mary Teuw Niane na ñëw rendre compte, ak képp kuy DG ku jaaroon fi nga xam ne mooy COUD, nañ la indi nga toog nga rendre compte. Ba ci ministre Macky Sall yi nañ ñëw, Ousmane Sonko na ñëw, Birame Souleye Diop nañ ko indi. Mais balaa ñoo commencé ci ñoom, nañ commencé ci hiérarchie, dañ topp hiérarchie bi. Yéen li ngeen di wax sax gëmu leen ko. Affaire de tappale ngeen nekk, ci tappale ngeen nekk, nekku leen ci naka ngeen def tey pour jubal Sénégal. Chaque jour ngeen montré loo xam ne ñun dafa tax ñuy xeeb, ñu leen di xeeb. Man de, barke Alxuraanu Karim, dama leen a xeeb, dama leen a xeeb trop. Foofu laay defee benn digression bu ndaw. Damay laajte ñi nga xam ne ñoo am xam-xamu droit. Yéen ñax am xam-xamu droit laa wax, wax leen ma ndax dafa am benn loi wala dafa am benn règlement boo xam ne police la nekk wala gendarmerie la nekk wala ci procureur la nekk, ba nit ki tey instant amante ne bu ko police soxlaa day dem cueillir ko ñëw yóbbu. Ndax dañ ko war a jox convocation wala ñu woo ko ne ko soxla nañ la ci affaire nangam, ndax noonu la, wala dañ laa war a ñëw kidnappé la yóbbu la? Damay laajte, bu fekkee dafa am benn loi boo xam ne moo koy permettre policiers yi à ce que ñu ñëw tey instant nit ki def diffamation wala mu wax benn vidéo boo xam tey am na lu mu ci wax, ngeen soxla ko, ndax da ngeen leen a war a dem jëli ji leen wala da ngeen leen war a yóbbul convocation? Loolu question la bu may laajte. Maa ngi koy laaj police, di ko laaj gendarmerie. Ñi koy def ñoo tax may wax nag, ñoom laa koy laaj. Ndax dafa am benn loi boo xam ne da leen a permettre à ce que tey exemple nit ki bu defee diffamation wala mu wax ci affaire de politique wala mu analyse def benn affaire, ndax da ngeen ko war a jëli ji par force te du ngeen ko yónnee convocation wala ngeen woo ko? Ndax xam ngeen fi nit ñi dëkk, ndax xam ngeen aussi tamit fi nit ñi nekk. Waa Feeñal Digital, bu ñu defee lu ñu war a def, dem leen ba ci waa Feeñal Digital, ngeen dem ba seen biir télé ba, ngeen jox leen convocation ne Oustaz Thiep, yow mi nga xam ne yow yaa nekk Njaay Touba ak yow Làmmeñu Daaro, yéen ñëpp dañ leen a convoqué, ñëw leen, cybercriminalité leen la soxla. Nga xool ndax danañu ñëw wala duñ ñëw. Bu ñu ñëw, ngeen dem jëli ji leen. Man loolu laa jàpp man. Waaye bu fekkee ne nag droit dafa sew, droit dafa sew, bu fekkee ne nag am na benn loi boo xam ne mooy leen di permettre à ce que ngeen dem këyit nit ñi, ngeen wax, ñun tamit ñu xam. Dafa am loo xam ne dafa jaaduwul, toroxal doomu aadama la. Dafa am loo xam ne toroxal doomu aadama te jullit bu ne war na ko moytu. Nit ku ci nekk war ngaa moytu. La mooy ana droit de l'homme? Droit de l'homme moom amul njëriñ Sénégal. Azoura ngi ni bi ñu koy jàpp ci luñ def Mu mel ne Azoura benn criminel la wala Azoura benn ngandi maami gangster la, ñu débloqué ay moyens yoo xam ne ñëw pour dem jàpp ji ko. Ba ñu koy woo naan ko buñ la fa fekk, boo nekkee fii génnal fële, ba moom moo dem wuy jël boppam. Parce que xam ngeen ne ba ngeen ko woowee day dem wuyu ji. Man ku ma woo damay dem wuyu ji, làqatuuma, nëbbatuuma. Buñ ma wooyee mu fekk ma ci bërëb bañ may laajte, ma dem wuyu ji, barki alxuraanu karim. Parce que bu la yoon soxlaa da ngaa dem war a dem wuyu ji, mais pas ñuy ñëw di la jaay doole, pas ñuy ñëw di la jëli mel na yow da ngaa def lu extraordinaire loo xam tey sam te ni yow buñ la ko waxee da ngaa war a daw. Gars yi duñu ay délinquant, gars yi duñu ay sàcc, gars yi duñu ay raykatu nit, gars yi duñu ay vagabond, duñu ay jaaykatu nangam. Gars yi ay nit ñu set lañ, toog ci télé wax seen xalaat la ñuy def, wala toog ci seeni panel wax seen xalaat moom la ñuy def. Ku leen soxla ci loolu, demal nga woo leen, nga won leen vidéo yi, ñu wax leen cee wax. Après bu ñu waree ñibbi ñu ñibbi, bu ngeen war a yóbbu ngeen yóbbu leen. Adama Diop a ngi nii, tëj ngeen ko un mois, si je me trompe pas, un mois ferme. Am na ci waajoo xam ne barki démb mi ngi saaga ay ndey Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko c'est le président de l'Assemblée nationale. La moo tax demu leen këyit ko dem jëli ji ko? La moo tax jëli ji woo leen ko? Xadi xaw ma xadi soba xaw ma nangam sax fi la taxaw saaga Ousmane Sonko, wax lu ko neex. Ñaata ngeen ko tëj? Tëju leen ko 75 000 la. Man bu ma laajee 75 000 ma may ko ko. 75 000 ngeen ko amaan mu dem ñibbi këram. 75 000. Couple boobu noonu, kenn ki 15 jours, jabar ji 15 jours ngeen ko tëj, jëkkër ji foog naa un mois. Ñuy taxaw di saaga Ousmane Sonko parce que dañoo jógee Amérique di ñëw di reewantalu. Sénégal dëkk ku ma am ndey la, ku ma ñàkk ndey. Dëkk doo fi waxee dëgg la, dëkk li ma bëgg ngay def ngay def. Loolu fii mooy Sénégal, loolu mooy Sénégal. Nañu respecté doomu aadama yi, nañu jox nit ñi seen cër, nañu jox nit ñi seen cër. Nit ñi nañ leen jox seen cër, jox leen nit ñi seen gëdd. Xam ne nit ñi duñ ay mala, ay doomu aadama lañ comme yéen. Ñi ngeen di jàpp di leen tàncante ndax ay waxi sew. Sénégal tey waroon na dépasser diffamation. Am na dëkk yoo xam ne ñoo ko waxoon, dépassé nañ ko depuis atu Mathusalem. Ku def yenn infraction yi, man je suis d'accord, ku def infraction ngeen amaan ko ci poosam, dagg ci poosam, dugal ko ci keesu gouvernement bi. Yéen a ngi soxla xaalis. Sama saal gi ñu ngi toll di mbelmbeli ci internet bi di saaga ko wax waxi dof. Mais buñ ko defee du ngeen ñëw ngeen yóbbu ñu procureur woo ñu ne ñu carrément ne ñu affaire bi nii la nii la, amaan nañ la 150 000, 250 000, 300 000, amaan nañ la ko, da nga koy fay, nga fay ko, nga dem ñibbi sa kër toog. Bu beneen yoon te doo ko defaat. Mais koo xam dafa wax nga tëj ko benn un mois, 15 jours ferme, mu génn toog waxaat leneen lu gën a doy waar. Loolu ban sens la am? Amu leen ci dara, gañewu leen ci dara, yéen a ciy dépensé. Sénégalais sax loolu d'accord nañ ci. Merci beaucoup. Mais sénégalais yi d'accord nañ ci loolu, d'accord nañ ci que carrément ku diffamé wala nga def nanga sax ñu dagg sa poche. Ku fi def injure publique ñu dagg sa poche, bàyyi la nga toog sa kër. Mais li ñuy def ay promiscuité biir kaso yi amul sens. Feebar yi di gën a yokk, délinquance bi di gën a yokk. Li ko gën a yomb mooy ku taxaw saaga képp kuy institution wala nga diffamé wala nga def offense au chef de l'État, lu mu tuuti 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 ñu dagg ci yow 200 000, ñu dugal ko ci keesu état bi. D'accord nañ ci loolu. Kon bu boobaa léegi saaga bi jeex, léegi xas say jeex, parce que boo saagaa nit fay 200 000, ah, bu yàggee keesu état bi dana fees. Mais amul benn mécanisme bu ngeen teg tey sam justice, amul benn mécanisme bu mu teg boo xam tey sam dina mën a teye nit ñi tey sam di gañe xaalis. Sénégal du dem. Da ngay gis ku dawal sans permis ñu jàpp la tëj la ci kaso bi. Ku dawal sans permis, deful, mbëkkul kenn, deful dara, reyul nit, da nga koy fekk fi mu toog nga nangu permis ba pare aman ko xaalis bu bari, 1 million ba 500 000, seen waa kër fay ko par force, wala nga nangu oto bi téye ko comme oto bu mu doon ngeen jaay ko dugal ko ci keesu état bi. Du mujj fenn. Man loolu laa gëm, loolu laa jàpp. Gis nga àdduna buy dox da ngay dox ànd ak moom. Mais Sénégal muy dëkk boo xam ne justice àdduna bi mi ngi dox, mais justice Sénégal fa mu toogoon moo fa toog ba tey. Justice 1960 lañ am ba tey. Nañu réformer li nga xam ne mooy code pénal bi, nañ ko réformer. Constitution bi nañ ko réformer, code de la famille bi nañ ko réformer. Loi yi fi nekk tënku depuis 1960 ba tey, gars yi ñu ngi, ñoom ñu ngi mise à jour. Tubaab bi ñu ngi mise à jour, États-Unis ñu ngi mise à jour, ñëpp a ngi mise à jour. Mais Sénégal kese moo amul mise à jour parce que dafa am ay tappalekat yoo xam ne ñoom bëgguñ ku leen laal, parce que loolu daf leen a arrangé ñoom. Sénégal nga gis dëkk boo xam ne magistrat du ko yóbbu correctionnel, avocat kenn du ko yóbbu perpète, juge kenn du ko def dara.
Ñooy àtte daal, ñoom ñooy àtte, ñooy def lépp, mais dara du leen inquiété. Man de mosuma ko fi gis, ngeen jéggal ma nag, xaw ma ndax mës nañ fi gis benn juge boo xam ne àtte nañ ko bañ ne tëj nañ ko tant de prison parce que dañ ko corrompre, parce que dañ ko nangam. Dañ ko fi mës a gis bi Sénégal ak a war a mën a nekk ak koo xam ne defoo la war def ci li ngay liggéey, ñu radier la. Lu dafa war a am. Ni ngeen ko defee Ousmane Sonko, radier woon ko en 2014, noonu ngeen war defee ñeneen ñi tam, ngeen leen di radier bu ñu defee lu ñu war a def, parce que corruption moo yàq réew, te Sénégal li ko yàq corruption la. Réforme yi dafa war a am ci fépp. Président de la République warut a am doole jox day toog di xool neex ñu nekk carrément nañ ko fexeel ñu dugal ko kaso, wala comme neex yaay bokk ci élection yi, comme neexul doo bokk ci élection yi. Loolu dafa war a jeex Sénégal. Adduna bi dafa avancé, ñun Sénégal avancé wuñ, dañuy arrière. Ñun ñu ngi delluwaat 1960. Dëkk bi lu fi yàqu, yéen intellectuels yooyu yéen a ko yàq. Borom costume yi, cravate yi rafet yi, yéen a delloo ginnaaw Sénégal. Tey nee ngeen ne yéen yéen intellectuel dëkk bi, ah, mais Sénégal dara dara changé wu fi. Mais yéen a war na changé dëkk bi. Yéen a jàng, yéen a dem Sorbonne, yéen a xam, yéen a def lépp. Mais attends, ana politique de développement yi ngeen teg pour Sénégal développé? Ana justice bi nga xam tey sant ni laal ngeen ko pour tey sant Sénégal yi mun cee gis seen bopp? Amul. Qu'on se dise la vérité. Maa ngi jégalu bu baax, mais Sénégal il faut que ñu jóg suñu bopp de, sinon de barke Alxuraan comme duñ dem fenn, fenn duñ ko dem. Gars yi ñu tappale bu baax a baax, ma jël quelque.